Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Ñu delsiwaat ci suñ tafsiru qiraat yi, tey nekk suñ ñetteelu jataay. Ñu yemoon démbu ci qawluhu taala: dalika alkitaabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Ñu waxoon ca tënk la ca jotarot ci ay qiraat. Kon tey ñu war a tàmbalee ci alladina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Li tàmbalee foofu nag ba ngay dem ci yuxaadicuuna Allaha walladina aamanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Qurraa yi wuute wuñ ci farsh, qurraa ul ashra yi foofu wuute wuñ fi ci farsh bi. Waxoon nañ farsh mooy li nga xam ne moom lañ tàllal. Liñ fi wuute mooy ci ay usul, te waxoon nañ ne loolu moom dañ koy romb jàll rek, koy romb aw rombiin rek, danañ fa jaar waaye nag jaar jàll rek lay doon. Looloo tax balaa booba danga fi agsi ci baatu yuminuuna. Gis nga ne wuute nañ ci Warsh ak Abu Jaafar ak Abu Amru, ñoom ñooy ibdaal xamsa googi di wax yuminuun. Naka noonu xamsa bu taxawee it dana ci dëppook ñoom ci baat bi bu ci taxawee yuminuun, ak bépp baat boo xam ne rek xamsa ga daa nekk faawug baat ba. Deme ni gis nga kii min amina yuminu, akala yakulu, axada yaxudu, amara yamuru, yooyu yépp bu fekkee daa am lu jokk ci njëlbeen gi ba xam sa gi sukkoon dañ koy ibdaal: yakuluun, yamuruun, ya'lamuuna kama ta'lamuun. Yooyu yépp Warsu ak Abu Amru ak Abu Jaafar ak Xamsa bu ca taxawee, bu dee ñii nag moom buñ jokkee buñ taxawee yépp dañuy ibdaal. Kon loolu lu ñuy jaar jaar la. Naka noonu baatub alladina yuminuuna bil ghaybi yuqimuuna as-salaa, jàngoon nañ ne war azraq laam googi nga xam ne moo nekk ci baatub salaa ak laam gu fataa googu, saa yu ko saat jiito wala to wala va da koy taxliis. Naka noonu baabul madd wal qasr, aaya ji ci topp walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila, maddul munfasil googi qurraa yi wuute yañ ci amoon. Naka noonu wa bil axirati hum yuqinuun, bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati, Warsu day naqal foofu yépp sukkoon goo xamee ne nii daa jiitu hamzatul qat'u te nekk ci ñaari baat, Warsu da koy naq la, comme donte ci baat bi moom dañoo jokkoo, waaye alla ak a, al axira, al ula, yépp day wax allah wa bil axirati wal ula, man amana, mu ne man amana, yooyu nga xam ne Warsu da ko doon naqalu, ci ci des di ko jànge comme nii ñu ko xamee. Kon yooyu yëpp ci usul yi. Naka noonu Hamza day sàkk ci yooyu wa bil axirati, naka noonu Xafsu ak Ibnu Zakwaan ak Idris, ñoom ñëpp am nañ ci sàkkt. Naka noonu Warsu màddul badal gi ci laaxirati ak lépp lu demee ni moom, yooyu noppi na. Kon gis nañ ne ba ci wa ulaika humul muflixuun, ñeenti aaya yooyu yi nga xamee ne mooy ñëw ginnaaw laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, seen xilaaf li muy delluwaat mooy ca usule, waaye delluwut ci farsu bi. Kon aaya yooyu gis nga la ci sunu borom tabaaraka wa taala waxee bi mu ne junj ñu téere boobu ne daa ñëw, moom mooy njub gi nga xamee ne ni moo leen di jaarale ci yoon wi nga xam ne mooy sunu borom tabaaraka wa taala bëgg. Looloo tax mu wàcceel ñu ko. Daan ne waxoon nañ démb ne njub googu nag ñi ko moom mooy almuttaquun. Almuttaquun yi nag ñoom la faram fàcce ci aaya ji, ñeenti aaya yi. Mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy gëm xaybu, gëm ci xaybu li maanaam gëm kumpa lay doon, waaye li nga xool ba gis ko la, li nga dégg wala liñ la wax ba mu leer naa ñu fi yow nga naan gëm naa ko, wala boo ko gëmutin mooy li am. Waaye nit jóge nekk nit ni yow daal ne la Yàllaa ma yónni, nee na ngay def nangam ak nangam te gisoo loola Yàlla, ndax kii nit la ni yow, keneen man noonu na ko wax, nga nangu loola daat koy gëm, yam lay tegit nga nangu ko.
Loola mooy gëm kumpa. Yam lay wax mu ëllëgee dana am it ci àllaaxira ak ajjana ak sawara ak li nga xam ne mooy lay xew lépp. Nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi gëm, alladina yuminuuna bil xayb, ñooñi ñooy gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, ndax ñoo koy jaamu nañ ko war a jaamoo, ndax kay ñëw da leen wax muy yonent bi mu yebal ne leen kon Yàlla dong lañ war a jaam. Liñ fekkoon maam yeeg aada yeeg yi nga xamee ne ni moom lañ suñ bakkan neexoon ci moom bañ topp ko, yooyu yëpp mu aaye ñu ko, ñu bàyyi ko ngir lan? Ngir ne ku ko def bu ëllëgee Yàlla dana la duma. Ñu bàyyi ko ngir loolu. Mu ne it ku topp lii nga xamee ne nii moom la ko Yàlla yónni, bu ëllëgee Yàlla dana la fay àjjana, te yooyu yëpp gisoo ci dara, nga daat koy nangu gëm loola. Nee na ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi gëm kumpa. Ñooñu gëm kumpa nag, loolu mooy gëm martaba bu njëkk bi ci marata bi lislaam bi ci topp mooy bu ñaareel bi mooy taxawal julli, mooy yi nga xam ne ponk bi gën a rëy ginnaaw imaan gi. Ginnaaw loolu, wa bil axirati hum yuqinuun. Kon loolu li ñuy wax atful xaas alal am, ñoom la ci def yufiidu lihtimaam, ndax ak gëm àllaaxira ci kumpa yi la bokk. Moom sax la daanaka lañ joxe misaal léegi, waaye yitteel gum yitteel, ndax mboolem li ñuy jëf fii lépp foofa lañ koy fayi ko. Koy ko képp koo xam ne kon sax mboolem say jëf ëllëg da nga ko gis bu yowmal qiyaam, dana tax nga bàyyi ko xel bu baax. Nee na ña ca amul naka ña ko def mu mel ni ci ñoom lu leer naññi nag, yuqinuun, dañoo wóolu ne nim leen seen rëddi baaraam yi leere la leen leere ne ëllëg danañ taxaw fa kanam suñ boroom mu fay leen seeni jëf. Ñooña ñooy ñi nga xam ne ñooy boroom gëm yi. Ñooñu it ñooy ñi nga xam ne ñooy gëm li Yàlla wàcce ci yonant bi muy téere bii, yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Suñ boroom nee na njub gii ma wax nag ne mooy gi nga xamee ne nii moom la téere bi ñëw doon ko, te ña jaar ca njub googu ñooy texe ëllëg. Nee na mooy ñii ñi nga xam ne ñoo gëm kumpa di taxawal julli, wa mimma razaqnahum yunfiquun, dañ ko bàyyi woon li leen Yàlla jox ñu di ci dépensé alal ji leen Yàlla wërsëgal. Suñ borom da ko idaafa ci moom, mimma razaqnahum, du alal joo xam ne seeni pexe leen ko may, wala seenu mën a lijjanti, wala seenu bari daraja, wala seenu bari xam ko, waaye Yàlla la neex mu jox ko ku ko neex. Yàlla nag ne alal jooj yi ma leen dénk, joxal leen ma ci ñii nangam. Ña nangu loola nag, gis nga kon ba tey ku gëm kumpaa koy nangu ñan, ndax alal daa neex sax ci bakkan. Nee na ñi nga xam ne nangu nañ loola ñooy ñi nga xamee ne nii ba tey ñooy amee melaw muttaqin yi. Al muttaquuna ba tey daa bokk ci seeni melaw ñu nangoo dépensé ci alali Yàlla ji leen Yàlla jox, ndax alal ji alali Yàlla. Ndax dane wa aatuhum mimma lillah alladi aatakum, jox leen leen ci alali Yàlla ji leen Yàlla jox. Naka noonu wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Kon ñi nangoo jël seeni alal di ko joxe ngir Yàlla, waxuñu ngir joxe ngir leneen, ndax joxe yi bari na, waaye joxe ngir Yàlla gi nag, ñooñu ñooy ñi nga xamee ne nii ba tey dañoo bokk ci almuttaquun. Ci saf ci melow muttaqin ci la bokk di dépenser alal ngir jëm Yàlla. Suñu borom ne nag ñiy def lii, ulaika ala hudan, ñooy ñi nga xam ne ñoo ne ci ak njub, njub gii nga xam ne mooy gëm gërëm te mooy gii mu wàcce, ndax lim leen ci digal ci téere bi ña ngi koy def. Ñooñu ñooy ba tey bu ëllëgee humul muflihun, wa ulaika humul muflihun, ñooñu ñoo ñuy texe. Ku ne mën naa woote woo texe nag, waaye suñu borom moom ñi mu wax ne ñooy ñiy texe mooy ñi nga xam ne ñooy borom melo yi, al muttaquun. Ajjana ji it ñoom la ko di masalul jannati allati wa'ida al muttaquun. Kon al muttaquuna ñooy ñi nga xam ne hum al muflihun. Ñooña la melal ca aaya jee nga xamee ne ñoom bam ne laysal birru ba ca mujj ba muy won joxe melo yooyee lam wax ne moo di mbaax, dafay na dane wa ulaika humul muttaquun. Ñoom muttaquun ñooñu nag ñooy ñi nga xam ne ñooy ñiy texe. Kon ñeente aay yi ba ca humul muflixuun yi, noonu la ci suñ borom tabaraka wa taala tudde ñi nga xam ne ñooy way gëm ñi, almuttaqin, ñiy texe. Bu noppee daal di tudd ñi nga xamee ne ni ñooy yéefar yi, mu tudd leen ci ñaata aaya? Ñaar. Ndax ñoom seen mbir leer na, almuttaqun seen mbir leer na, al ñi nga xamee ne ñi gëm Yàlla mooy dugg nañ. Yéefar yi moom dañoo bañ ne duñ dugg. Ñi seeni mbir leerul nag mooy ñi wax ne dugg nañ fa ma fekk dugguñu, di jéem a naxantu, mooy munaafiquun yi. Loo tax aay yu bari ci ñëw ci ginnaaw loolu ba ca ala kulli shay'in qadir ja ci ñoom lay wax. Kon ne inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum. Gis nga yooyu ci yi ñu wuute la ñoom qurraa yi, a anzartahum ji sawaun alayhim, madd googu jiitu na ak Silatul miim gi yooyu jàlloon na. Kon a anzartahum am na a anzartahum benn njàngin, a anzartahum ñaar, a anzartahum ñett, a anzartahum ñeent, anzartahum juróomi njàngeen yooyu mooy yi nga xam ne moo am ci baat bi ak bépp baat fu mu ñëw ci Alxuraan boo xamee ne nii ñaari hamsatu ñoo ne ci njëlbéen ga te ñaar yépp di hamsatul qatl. A bu njëkk gi laajte la, lu dut yiñ ci sette ci buntu baabul hamsatayni min kalima moom danañ ko xam. Ñaar ya su fekkee dañoo nekk ñaar yépp hamsatul qatl te bokk fataa, boobaa qurraa yi juróomi njàngin yi lañ ci am. Bu njëkk bi mooy a anzartahum bi ñu xam, moom la ñuy mujj ndax dañ naan ñi ci des moom la ñuy jàng. Bi ci topp mooy a anzartahum, mooy tashil gu ñaareel gi. Lool ki koy jàng mooy Ibnu Kasir ak Ruways. Am na ñuy ànd ak ñoom di jàng a anzartahum, waaye dañ ciy dolli. Bu dee a anzartahum kon Ibnu Kasir ak Ruways ak Warsu ci benn anamam, ndax Warsu ñaari anam la ci am. Bu dee a anzartahum nga xam ne ñi ñuy def ngay def waaye dañ cee dugal alif, kooku Abu Jaafar ak Abu Amr ak Qaaluun. A anzartahum ñoo ñee ñoo bokk, waaye ñii dañuy dugal ak alif ci diggante bi rek, ñaara ngi noonu. Bu ñetteel bi mooy boobu bi Warsu moom mooy anzartahum, ndax waxoon nañ ne bokk naa ak ñee waaye da ciy ñëw dolli bi. Ñetti njàngi na ngi noonu. Bu ñeenteel bi mooy a anzartahum, nga xam ne moom da nga wax a waaye da ngaa dugal digg ci digg bi alif. Loolu Hisham an Ibni Amir moo koy jàng. Bi leen juróomeel mooy bi nga xam ne mooy bi gën a fii, mooy a anzartahum, nga xam ne Xafs ak ñi ci des moom la ñuy jàng. Kon juróomi njàngin yaa ngi noonu, benn bu ne wax nañ na koy jàng. Kon baat bi ak bépp baat bu mel ni moom rek, a aslamtum, a aqrartum, a alidu, a anta, a asjudu, a arbabun, a ashkuru, yooyu yëpp ñaari hamsa bu nekkee ci njëlbeenu baat ba te ñaari yëpp nekk hamsatul qatn, bokk ba noppi bokk fataa. Juróomi njàngin yooyu moo ci am. Fu mu mën di ñëw, ñiñ la limal fii ne ñoo koy jàngee nii rek, ñooy ñi nga xamee ne ni ñoo koy jàng ci yeneen bërëb yim rod yëpp, loolu a alihatuna beeg ahaanantum yi nga xam ne ñoo noonu lañ mel, waaye dañ ca lañ ca seete yooyu ca kutubul qiraat danañ ko xam. Léegi foofu kon la suñu borom tabaaraka wa taala ku waxee ci yéefar yi. Kon boo ñoppee ci anzartahum, liñ ci loolu ci usul yi la, biñ ci tegaat mooy ci li nga xam ne ci usul yi waxoon nañ na it imaala absaarihim, Warsu da koy taqlil, duuri Abi Amru di ko imaala ak duuri anil Kisaayi. Ñooñu mooy absaarihim, ñi ci des di jàng absaarihim. Am na yeneen yoo xamee ni ci wàllu xunnatul raageeg laam gi yooyu daa kii moo tax duñ ci dugg. Lii mooy li nga xam ne mooy li ci gën a yitteel, li nga xamee ni moom moo nekk ci aaye ji bi nga jàngee inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirhum laa yuminuun. Gis nga waxoon nañ ko fee, xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa wa lahum adabun azim. Miim silatul miim yooyu yëpp waxoon nañ ko ci alayhim. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci am ci ay qiraat ci li nga xam ne mooy li gën a yitteel. Foofu nag suñu borom tabaaraka wa taala gis nga wax na yéefar yi ne ñi nga xam ne dañoo weddi moom ne duñ gëm, ne nanguñoo gëm, ñoom moo xam waar nga leen wala waaroo leen moom su duñ gëm. Jëru ñoo li nga xamee ne nii ngay ci yàq sa temps wala nga ciy sonn, bu dul li la war sa digg ak sa li la Yàlla yónni mooy jottali rek, waaye nag di ca rey sa bopp wala nangam, suñ borom nee na duñu gëm, ndax suñ borom da ko bindoon ca azal ne moo kaste seenub xol, moo kaste seen xol yi, muur ko, def ci ñoom ak bañ ba duñ nangu mukk. Xatamallahu ala qulubihim, seen xol yi nga xam ne ñoo waroon a nangu dëgg, xam ne ñoo waroon a ubbi ko dugg dëgg dugg ci ñu nangu ko, suñ borom nee na seen xol yooyu man maa ko ub, kaste ko, saañ ko, Ba nga xamee ne nii dara du am fu muy jaar foo xam ne day dugg ci biir. Looloo tax boo waaree nit wala nga di ko xamal lu baax wala nga di ko yedd wala nga di ko leeral lislaam muy bañ, yow defal li la war rek. La yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, la sun borom waxoon yonent bi ne ko in alayka illa al balaax, waaye danañ nangoog duñ nangu moom loolu newut ci yow, ci suñ borom la ne. Li ne ci yow moom li la waral mooy jottuli. Balligu anni walaw aaya la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam balligu la wax. Moom it dañ ne ko balligh, jottuli rek. Gëm gaag ñàkk a gëm ga nag loola yow moom sa yoon néew ca, mënoo ci dara. Kon ngay kii ne mu di la gis nga ñenn ca yonent yi sax dañ daa woo ña ñuy woo sakk seeni nopp. Suñ maam Nuux gis nga ni mu sonni, dem na ci nitam ña 1000 at yu manqué 50 tuufaan doog a ñëw. Te day ñëw xëy si di leen wooy, buñ ko séenee mu ñëw rek ñu sakk seeni nopp ba mu wax loolu suñu borom. Ñe ko woo naa leen subaa ngoon, guddeeg bëccëg, lu nëbboog lu feeñ, wéet ak ñoom, lu ne ma def ko. Waaye kullama daawtuhum li taxfira lahum, te gis nga da leen woo dong ngir bëggal leen seen jàmm, ja'alu asaabi'ahum fi aadaanihim. Rek la nga wax ne ba waa gam ne la waxoog man de, wala yaa ko yàq de. Gis nga ko suñ maam Noox moom nee na buñ ko séenee muy ñëw ñu jël seeni baaraam far dugal ci seeni nopp, ne kon jërut ngay wax. Ki nga xam ne moom sakk nay noppam moom, kooku moo wone ne suñu borom moo njëkk a sakk xol ba mu doog a ñëw. Kon ñooñu ñooy ñi nga xamee ne nii mooy aaya jooju. Mu daal di ñëw ci ñi nga xam ne ñooy naafiqiin, ñi gën a sonle. Ñoom la wax ne wa mina naasi man yaqulu amanna. Naasi googi fu mu ñëwee ci alxuraan, Abu Amru am na ci ñaari njàngin moo ci am. Abu Amru bi xalfin anhu mooy jàng wa mina niisi fu mu ñëwee ci alxuraan te kasra, waxuñu naasa nag ak naas, waaye naasi gi maas ci suuf moo am anniisi, tàmbalee fii wa mina niisi ba ci minal jinnati wan niisi. Foofi fekke ak naasi gu maas ci suuf rek xamal ne Abu Amr moo ci am loolu bi xulfin anhu, ñi ci des di jàng naasi comme niñ ko xamee. Ñu wa mina naasi man yaqulu amanna, maddul badal gi ñëwoon na, billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadicuuna allaha wallazina amanu wa ma yuxaadicuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Foofu nag la qurraa yi wuutee ci force bi. Kon suñ borom nee na ñii nga xam ne ñooy naafiq yi nga xam ne ñooy ñëw wax ne gëm nañ te gëmuñu, nee na li ko waral moom mooy yuxaadicuuna allaha wallazina amanu. Ñaari njàngin ñoo ci am, mooy yuxaadicuuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadicuun. Wa maa yuxaadicuun googi am ñu koy jànge noonu mooy Ibnu Kathir, Naafi ak Ibnu Kathir ak Abu Amr. Ñi ci des ci qurraa ashra yëpp di jàng wa maa yaxdacuun. Kon ñaar yooyu moo ci am. Bu dee wa maa yaxdacuuna wala yuxaadicuuna gi ñu njëkkee, ndax bu njëkk gi moom ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Bu njëkk gi mooy dañuy jéem a wor seen borom, dañ koy jéem a nax. Dañuy yuxaadicuuna allaha, nee na ñooy dañoo bëgg a nax yàlla, ndax ñoom dañ ne amanna billahi wa bil yawmil axir, loolu la ñu wax. Waaye suñu borom nee na wa maa hum bi muminin. Kon yàlla xam na looloo tax mënuñu koo nax. Suñu borom daal koy nettalee ci baatub dañuy jéem a wor yàlla. Looloo tax bu njëkk bii nga xamee ne nii moom ci yàlla la jëm, moom yuxaadi'uuna gi ñëpp dëppoo nañ ci, ndax waxuñu yaxda'uuna, dañuy wor, boobaa day mel ni daa am, te loolu mënta am ci yàlla. Loo tax mu ne fii yuxaadi'uuna, dañuy jéem a wor yàlla. Yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna nag foofu la kii gi, ndax foofu ci anfusahum te waruñu wala jéem a warante googu yi ñuy def, jéem googu ñu war googu ñuy jéem a war yàlla, jéemu ñoo war kudut seen bopp. Na ndax yuxaadi'uuna baatu faaxa la, dana ñëw ba noppi teg ak tegtale kenn. Kon looloo tax ñi nga xamee ne nii dañuy jàngoo maa yuxaadi'uuna mën naa nekk noonu, maanaa mi ne faaxa la fii bi maanaa kenn, faaxa la mooy defante, waaye mën naa nekk maanaam def dong kii kenn kiy def. Ni ngay wax ne saafartu tukki naa, ne woo tukkente na. Kon gis nga loolu daa leer nañ. Wala nga ne taaxantu an nax la, nga ne dëbbante naa, do dëbb naa. Loolu mooy moom daa bari loolu lu muy ñëw ci waxi arab. Looloo tax boo ne taaraqtu naxla, fëgg naa an naxla. Qaatalahu llah, yàlla na ko yàlla rey, mais woo yàlla na yàlla rayanteeg moom, déedéet, qaatalahu llah da nga koy wax lu bari. Xaqabtu lissa, mbugal naa sàcc ba. Yooyu kon ma yuxaadi'uuna fii ci ñuy jàng yuxaadi'uuna muy Naafi ak Ibnu Kasir ak Abu Amru, Bu ñaareel bi day yore maanaam yaxdaxuuna mi nga xam ne ñeneen ñi ci def moom la ñuy jàng. Bu dee yaxdaxuuna mooy waruñu, wa maa yaxdaxuuna maanaam loolu moom mooy maanaam waruñu, dañuy jéem a waru Yàlla waaye waruñu kudut seen bopp, mooy wa maa yaxdaxuuna. Boo ne wa maa yuxaadixuuna mooy jéemu ñoo war kudut seen bopp, wala sax mu yor maanaam comme ni ñii di jànge muy wa maa yaxdaxuuna waruñu illa anfusahum. Ndax koo xamee ni ka nga mën a war mooy koo xam ne nii yow kii li ngay def xamu ko, kii li ngay def xamu ko ba noppi nga la moom la ngay mën a def nga mën caa réussir, donte ay wor la nga bëgg nga am ko na nga ko bëggee. Bu dee Yàlla nag li ngay def da nga ko xam ba noppi. Looloo tax ba mu tàmbalee ne nee nañ gëm nañ la wax ne gëmuñu de. Ñoom ñoo wax ne wa minan naas man yaqul amanna billahi wa bil yawmil axir, waaye lam daane la aaya ba mooy ne gëmuñu de. Kon kii boo ñëwee nag di ko jéem a wor yi mooy li ñuy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi bu ñu ñëwee ci ñoom wax ne yéen lañ àndal, bu ñu demee fee wax ne ñee lañ àndal. Wa ida laqu alladina amanu qaalu amanna wa ida xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum. Gis nga kii mooy kii yées boroom ñaari xar kanam ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Bu ñëwee ñi bu ñëwee fii indi xar kanam bii, bu demee fee yóbbu xar kanam bee. Li tax sun borom ne ñoom ñooy ñi yées, ndax yéefar bi nga xam moom xam nga ko ni ngay jëflanteeg moom da nga ko mën a foogu. Kii nag day ñëw wone ne ci yow la bokk, nga jàppe ko ci yéen, nga jàppe ko mu bokk ci yow. Loola tax li ngay def ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy say mbokk ak say gaay noonu ngay jëflanteeg moom. Bu xamee say secret nag dem wax ko say noon, looloo tax say noon mën a jaar ci moom daa di dal yow ci sa kaw. Looloo tax ñu yées lool ba suñ borom ne innal munafiqina fi darkil asfali min an naar walan tajida lahum nasira. Ñooy ñi yées mun naa. Kon suñ borom tabaraka wa taala fii bu ne wa maa yaxdahuuna illa anfusahum wa maa yash'uruun, te li ci yées mooy lool, mooy dañuy war seen bopp te yëguñu ne seen bopp la ñuy war. Ndax mi ngi mel ni ki ñëw naan ndax dañ même ci ñun ci suñ làng wolof sax dañ koy waxante. Waaw, li ngay kii xale bi di jooy nga koy ki ñu naan la naxanteel ak moom rek, ndax xale bi dana la nax? Déedéet, naxanteel ak moom mooy nax ko ba am ci moom li nga bëgg. Kon fii ba maa yuxaadi'uuna ci mi ma ñu waxoon ne maanaam faala kenn ki koy def dong da ciy am ba ci ñun suñ làng bii dañ koy waxante ne la naxanteel ak moom. Wala mu ne xaar ma jéem a naxanteeg moom ba xaar ma jéem a naxanteeg waa ji ba xam dana ma ko jaay nangam. Kon loolu mooy ne naa naxa naa man naa jéem ba am li ma bëgg. Kon fii wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun, nee na ñi nga xam ne ñooy yéefar yi day ña ñuy wor mooy seen bopp dong, ndax li ñuy def lépp ci ñoom lay delsiwaat, ci seen kaw lay dalaat. Looloo tax buñ ñëwee di wax ne gëm nañ te gëmuñu it, mboolem li gëm gi laaj buñ koy def ñoom duñ ca ànd ak cawarte, ñàkk pexe dong moo leen koy tax a def. Ndax wax na ko ca suuratu Nisaa ne buñ jógee gis nga jëm ci julli ni gën a rëy, qaamu kusaala innal munaafiqiina. Gis nga fa tey foofa yuxaadi'uuna la andiwaat, dañuy jéem a wor Yàlla te wa huwa xaadi'uhum, Yàlla nag moo leen di te bàyyi def wor yooyu mu dal seen kaw. Wa huwa xaadi'uhum, ndax dañuy bàyyi dal Yàlla moom boo ko dee jëm daal di bàyyi nga gasum pax ba noppi mu bàyyi la nga dugg ca biir, mu ne la ba max ca biir. Boo ko dee gasal am pax ngir mu daanu ci moom doo gasoon dalay bàyyi ba nga dox ba gas pax ma ba noppi ba taxaw di jekk-jekkal mu dogal nga ne mbabax ca biir, suuf si fekk si la nga suul sa bopp teg ci. Loolu mooy wax wa xaadi'uhum. Kon kuy jéem a wor Yàlla loolu moo la cay fekk. Looloo tax ñoom ñii buñ jógee ci li nga xamee ne nii jëm ci li imaan laaj te suñ borom wax ne defuñu ko, da ngay gis wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala. Buñ jógee jëm ci julli da ngay gis ñu tayyeel a tayyeel ba nga xamee ne ni ñàkk pexe rek moo leen cay tax a def. Kon aaya boobi mooy ñaari njàngin yooyu moo ci am, yuxaadi'uuna Allaha wala bu njëkk bi wuute wut, bu ñaareel bi moo am wuute, mooy biñ tënke maa wa maa. Loola tax yuxaadi'uuna gi it amul wuute gi nekk fii, benn bi mooy am wuute. Loola tax dañ koy tënk ci suuratu Baqara wala ñenn ñi di ko tënk ci maa ji sax ni ko borom saatu bi defee wa maa yaxda'uuna. Kon wama da koo tënk ca maaga goog mooy gi am wuute. Wa maa yaxda'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun fi qulubihim marad. Li tax ñoo buñ jógee ci jullee jëm ci lu baax daa di tàyyel lool mooy seen xol yooyu daa am tawat, daa feebar ba nga xamee ne ni wérut, te ku wérut doo mën a liggéey, doo mën a def. Seen xol yi nag ñoom daa feebar ci nangul suñ borom, ndax suñ borom da koo kaste woon. Fa zaadahumullahu, Yàlla dolli ca feebar ba nag.
Xam ñu naan la bàyyi lii, day dolli sa feebar bi. Ñoom seen feebar boobu yi nga xamee ne moom lañ am ci seen xol yi ngir bañal suñ borom, suñ borom da leen di gën a tëbbali rek. Sanastadrijuhum min haytu laa ya'lamuun. Fa zaadahum allahu marada, moom it ñaari njàngin moo ci am, muy fa zaadahum ak fa zaadahum. Imaala gi Xamsa moo koy def ak Ibnu Zakwaan bi xulfin anhu ci bu njëkk bii moom amu ci xilaaf, waaye yeneen yi ci des ci alquran da cee am xilaaf. Fa zaadahumul ula wa fil xayri xulfuhu. Kon foofu la ñuy taxawlu tey, ndax mel na ni waxtu wi jot na. Kon aaya yooyu mooy yi nga xamee ne nii moom lañ jota jàng tey heure bi ñu war a am jot. Naqifu inda hadha alxadd ila naltaqi maakum fi sabahi alqadi insha allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.